Daarayni muy daayira bi nga xam ne moo nekk ci kër gi te it tasaaroo bu baax a baax ci réew mi ba ci bitim réew. Saa yu ñëwee nag ñu koy fàttalikuwaat, waaye la ñu jàpp ne moo gën ci fàttaliku Sëriñ Mbàkke Madina mooy alxuraan. Loolu tax ba tey bokk yi nekk bitim réew sax ñu ngi leen di jot ñuy wax ne ñoom tàmbali nañ njàngum alxuraan bu yàgg a yàgg. Suñu demee nag ba bisub àllarba bi, Islaahu Daarayni yi nekk ci réew mi yépp, fu fi waay mën a nekk ak ñi nga xam ne jóg jot nañoo jóge bitim réew ñëw, dinañu tase nag dem siyaare ji sëñ Cheikh Mbacke Madina ca 30 ba, doo ko waajal nag ca suba sa màggal yi. Waaye bala ñoo waajal ci suba màggal gi, sëtam yu baax yi dañuy amal benn conférence ci bisub àllarba boobee. Thème ba nag, yàqu gi jikko yi yàqu, nan la ñu mën a def ba jikko yi baax, waaye ñu teg ko ci njàngaleem Serigne Touba. Suñu xëyee nag continuer njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi ak plateau boo xam ne dinañ ko defaat ci biir kër gi ci bëccëg bi ngir wanewaat Serigne Mbacke Madina. Waaye dinañ fa def incha Allah ab exposition boo xam ne dund ak jaar-jaari Serigne Mbacke Madina lañ cay wane.